Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbalee. Ku ñuy wax Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, moo jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu wax ne: kii yàlla na torox, waxaat ne kii yàlla na torox, waxaat ne kii yàlla na torox, ba mu ñetti yoon. Am ku ne ko: kan yow yonente bi Yàlla bi? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: ki nga xam ne dafa merloo ay wayjuram wala kenn ci ay wayjuram, fekk na ñoom ñu ngi amee ak mage, maanaam ñu ngi nekk mag daal, nekk pa ba mère, teg ci ne kooku itam du tàbbi aljana. Loolu Muslim moo ko indi sax xam mu ci tolloo limub 2551. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: qu'il soit humilié, puis qu'il soit humilié, puis qu'il soit humilié. Quelqu'un a dit: qui donc, ô messager d'Allah? Le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: celui qui atteint l'un de ses parents ou les deux alors qu'ils sont vieux, puis ne rentre pas dans le paradis. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 2551. Muy xadis bu ama am solo di wax ci wayjur, foor gi mu foor ak njaboot gi ni leen war a jàppe ci fonk leen, di leen taxaw, di leen jàppale, tey moytu lépp loo xam ne da leen di merloo. Loolu lu yaatu la ci taarix jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na saxaaba boo xam ne dafa daan góorgóorlu lool, daan julli lu bari, di saraxe lu bari, di woor ak a def mboolem jaamu Yàlla yu bari. Ginnaaw bi nag bi muy waaj a faatu, toll ci sukuraat, Yonent bi am ñum yebal pour ñu wax ko baati seede yi. Ñu koy wax, waaye moom mënta wax baati seede yi. Ginnaaw ba Yonent bi bu gëstu dem ci waajuram, yónnee laaj ndax moom jëmm jooju daf ko mas a def dara lu ko naqari. Bi mu gëstoo nag, waajur wi ne ko: man de masuma def lenn, waaye daal am na bis mu jël soxnaam di ko teg sama kaw, maanaam di gënale soxna si ci waajuram wu jigéen woowu. Loolu nag naqari woon na waajur wi ba mu jàppoon ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ne ko: kon dey loolu noonu mooy li ko téye. Daa ne ko nag ngir mu jéggal ko moom wayjur wi. Wayjur wi ba tey daal di dëgër ci loolu, ndax jàpp gi mu jàpp mbir mi rek nangu koo jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne: taxañ leen mat ñu lakk ko moom doomam jooju. Bi mu ko waxee nag, gis saxaaba yi kenn ku ne commencé taxañ rek, wayjur wi nag xolam daal di wàcc. Mu ne: bu dee man rek maa nar a tax ca ñu koy lakk, jéggal naa ko ci xol bu sedd guy. Ginnaaw bi ñu dégg ko nag mu commencé di see wax baatu seede yi. Loolu day waral ne Mer gu ndaw ko waajur wi jàppal rek moo naroon a tax mu dem safaan ba, te bokkoon ci saxaaba yi nga xam te ñoo ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waajur lu foor la. Am na ci beneen xisa boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko indi Silkul Jawaahir. Am nguur soo xam te ni jamono Yonent Yàlla Muusaa la, daa nekkoon ci xur di jaamu Yàlla rek. Yonent Yàlla Muusaa bi ñëwee ñu ne ko boo wàccee ci suuf fii di nga gis kéemaan. Dañ ko ayu, maanaam dañ ko ilham xamal ko loolu. Bi mu wàccee ba dugg ci xur wi gis fa góor gi, moom ak góor la ko wax, waaye daanaka am na fa lu ëpp lu mat 70 at. Góor gi ne ko jaar ci turam ne ko yow Muusa. Mu ne ko yow kan moo la xamal ne man Muusa laa tudd? Mu ne ko xamaa ko lu kumpa mi suñu borom moo ko xamal. Mu wax ko at yi fi nekk 70 at yi. Mu ne ko kon looy xewloo? Mu ne ko maanaam suñu borom mi nga xam te ni moo bind lépp, daanaka moo koy jox xewal fii mu fa nekk, moo ko fi daan yónnee xewal yu muy xewloo. Daa nekk yow de leen rek laay sàkku ci yow, mooy nga ñaanal ma sa borom mu jéggal ma. Te moom 70 at mu ngi foofu di jaamu Yàlla. Yonte Yàlla Muusa yëkkati loxo yi dem bay ñaan rek, ñu ëyyi ko ne ko bul ko ñaanal, ndax kooku mu ngi bokk ci niti safara yi, bokkul maanaam ci ñuy taxe. Yonte Yàlla Muusa di ko jooy, di jooy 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 ba góor gi ci boppam mujj yéemu ci jooy yi nga xam ne yonte Yàlla Muusa mu ngi koy jooy, ba moom ci boppam muy jooy ndax mettit yu yi nga xam te ne moom la yonte Yàlla Muusa doon jooyee. Ginnaaw bi yonte Yàlla Muusa laaj ko ne ko waaw yow lii lan moo ko waral? Mu ne ko man de fàttaliku ma benn yoon boo xam ne mas na maa def lu Yàlla tere, te waxtu wu ne maa ngi góorgóorlu ci di ko jaam li ma man, waaye daal mas na ma naqaral, maanaam def lu ko lu naqari ay waajuram. Yonte Yàlla Musaa ne ko ah kon kay yow loolu moo la téye, loolu moo la tere jàll. Góor gi ne ko léegi nag damaa bëgg comme que man naruma texe, nga ñaan sama borom mu def ëllëg yowmal xiyaam réyal sama jëmm ji ba ma fees dellu sawara, nga xam ne bu ma duggee daal keneen dootul dugg. Yonte Yàlla Musaa ne ko waaw kon loolu naa la ko ñaanal. Moom tam mu demaat tàllal dem bay waaji ñaan rek, ñu ëyyi ko ne ko loolu matu nga koy ñaan, jéggal nañ ko. Ñu far turam dugal ko ci ñi dugg aljana. Waaye foofu liñ fiy jàngee ci ñaari xisa yëpp rek mooy rëy gi rëy ak diis gi nekk ci naqaral sa waajur baa nga mettital ko, surtout nag ñu amee ak màgget, mooy nekk mag lool. Loolu lu doy doy waar la. Waaye tam nañ gis ci xisa bi tam ne yéene mbindeef yëpp jàmm, bu dee mbugal mu dal la yow kese te ñëpp ngi si des nga yéene leen jàmm tam, mooy li ko may ñu jële ko ci bërëb boobu dugal ko ci ñuy texe. Kon waajuram ngoog ñaari ku ko seetantal li nga gis ne lu rëy la, lu diis la, lu kawe la. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawféex ba ñu gën a fonkaat waajur yi, ñu gën leen a wagar te gën a njëkk, maanaam njëkkante lool ci am ci ñoom aljana. Ngërëmul Yàlla ci boppam sax dafa nekk ci ngërëmul waajur. Ridallaahi fi ridal waalidayni, maanaam ngërëmul Yàlla mu ngi ci ngërëmul ñaari waajur. Waaye nag am na foo xam ne tam doom ji waajur yi amel nañ ko ay àq nag, ndax li ci njëkk mooy sa waajur wu góor daf la war a tànnal sa waajur wu jigéen, loolu mooy li ci njëkk. Ñaareel bi mooy mu tuddee la tur bu baax. Ñetteel bi mooy mu jàngal la diine, jàngal la diine. Yooyu moom waajur bu ko def ak yow wàccoo na ak yow. Ndax bu nga gisee ñu yokk ci li xëy na guddal nañ lool sax, waaye jamono Seydina Omar tam dafa am koo xam ne xaw ma Seydina Abubakar dafa am koo xam ne dafa ñëw ne Fekk doomam daf koo duma moom baay bi. Ñu ñëw kalaame ko, ñu ne ko ak kii di def na lu doy waar, doom ji duma baayam, loolu lu doy waar la. Gaa yi wax a wax ba nar a jàpp doom ji. Doom ji daal ne man ndax mën naa cee sànni kàddu, ñu jox ko ci ndigal. Mu ne waaw, ndax moom way jur moom lu amul dara doom àqam. Daal ne moom yi moom njëkk a tooñ, ndax wutaluma way jur bu baax, ndax dafa fekk koo xam te ne ñëpp dañ koo maanaam bàyyi ndax melokaanam mu doy waar, mu ñëw jël ko muy soxnaam. Ñaareel bi mooy ba ma nekkee maanaam ba ma ganee wutaluma tur bu baax, mbërëngaan la ma tuddee. Ñetteel bi tam mooy jàngaluma, daf ma daan liggéeyloo rek ak kii. Ñu ne ko yow xale bi yow demal léegi, yow amoo dara loo wax, ndax sa waajur yi mooy ki la njëkk amee àq. Kon loolu tam lu ci mat a bàyyi xel la. Xëy naa guddal naa lool, waaye di ñaan sama borom rek defal ñu tawfeex. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, incha allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha allah da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.